Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk mi dafay laaj ni ana ki nga xamante dafa jàpp ba noppi, bi mu jàppee ci biir njàppali mu fàtte ci benn farata, maanaam daa jàpp ba noppi fàtte raxas kanamam. Ana kooku njàppam loolu, ndax bu ci jullee julleem dina wér wala julli gi nu muy demee? Loolee la mbokk mi di laaj. Beneen bi ci topp, mbokk mi tamit di laajaat ni daa jàpp ba noppi fàtte ab sunna, maanaam dafa waroon a gàllaxndiku mu fàtte gàllaxndiku. Ana moom tamit lan mooy àtteem ci bu jullee ci njàpp googee, ndax julli ga dana wér am déet, wala lu mu ci mën a def ci ay ibaadaat ndax loolu dana wéram déet? Beneen bi ci des, mbokk mi day laajaat ni moom mi nga xamante dafay jàpp ci biir njàppali bi muy raxas tànk bi fàtte ni fàtte raxas gi àggul ci tànk bi lépp lépp, maanaam daa fàtte as tuuti rek ci tànk bi. Léegi nag ana moom tamit mu julli ci loolu ba noppi door a sant, door a bi mu jullee ba kii ci lay door a gis ni foofu tooy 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 bi àggu fa, tooy tooyu ndox bi, te loolu cërub farata la woon ci farata bi wala ci sunna bi bu mu ci mënti doon, nga leeral ñu ba xam ndax mbokk moomu dafay fay julli ga wala julli ga dana wér wala luy ate bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñoo déggandoo li suñ bi laaj, te mooy ku fàtte cërub farata ci ab jàpp. Koo xam ni daa fàtte ab cëru farata, lu mel ni laxas loxo yi, lu mel ni raxas kanam gi, wala masa bopp bi ci dem bi wala tànk yi, loolu fu mu ko mën a fàttalikoo, bu fekkee ci biir julli gi la fàttaliku ni bàyyi na farata, day dagg julli gi dem joxe farata bi. Bu fekkee julli na ba noppi door ko fàttaliku, bépp jaamu Yàlla boo xam ni kenn mënu koo def lu muy dangaa jàpp ba pare, bu ci defee jaamu Yàlla googee day yàqu, ndax farata kenn du ko bàyyi ci jàpp-jàpp ba di baax. Kon bu sa jullee julli ga baaxul, na dem baamu farata gi, bu yàggul, bu yàggee mu jàppaat daa di fay lam ci defoon. Bu fekkee sunna la bàyyi nag, nga xam ni sunna la bàyyi, sunna dañ lay digal ni demal nga defi ko ngir jaamu Yàlla yi nga war defaat ci kanam, waaye sax booba kenn du la ci forcé. Bu fekkee ni bàyyi na sunna ba julli ba noppi garaawul. Bu fekkee ci biir julli gi la ko fàttaliku ni bàyyi naa sunna, na continuer julli gi. Kon bii day safaanu ak bee jàll. Bu dee faata la moom, ala kulli xaal, même sax bu ko fekkoon ci biir julli gi, day dagg julli gi dem joxe faata boobee mu fàtte. Bu dee nag li mu jëlaat mooy lu ñu tuddee loma, mooy koo xam daa bàyyi benn espace bu ndaw, masalan julli na ba pare mu xool ndëgg tànk bi gis ni tooyul, loolu lañ tuddee loma. Bu dee loolu it comme day yor ate faata, mooy même bu si jullee ba pare day dem raxas li tooyul, bu fekkee yàggul, bu yàggee mu demaat baamuwaat jàpp ji yépp ngir jowaat. Loolu nag mooy bu fekkee ni espace bi mu bàyyi dafa nekk ci cërub farata, nga xam ni gis na ni loxo bi am na fu tooyul, loolu lañ tuddee loma, wala tànk bi am na fu tooyul, kon bu boobaa day dem tooyal ko ba mu tooy mu.
Salaamaaleykum mbokk yi, kon man dama doon laaj maanaam lu jëm ci aji Màkka, ndax nit mën naa leb xaalis dem aji, wala laa bëggoon a xam, ak ba xam maanaam nit mën naa dem aji fekk ne mu ngi am ay bor, wala boog sax mu ngi bàyyi waa këram amuñu lu ñu lekk ak yu ni mel. Wala tamit ba tey bëggoon naa laajaale ndax nit mën naa ajal moroomu nitam, par exemple ndax doom mën naa ajal yaayam wala mu ajal papaam, loolu laa bëggoon a xam.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu mel ni ñoo déggandoo li mbokk mi laaj. Nit de sañuta dem aji bàyyi koo xam ni moo ko war a dundal te jox ko lum ko dundal. Masal loolu nag ci islaam dañoo war a xool islaam ñan la gàll ni ñi yaa leen war a dundal. Kon kiy aji Màkka ñim war a dundal bàyyi leen fi, war na fee bàyyi loo xam ne day mat sëkk dem ak ñëw.
Nit it waruta leb dem aji, ndax sart ba moo waxoon ni al istitaa moo danga koy man. Leb aji sariya teg ko kenn, ndax laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, ginnaaw mënu ko rek wàcc na ko. Ñetteelu laaj bi muy laaj ndax nit mën naa ajalil moroomam. Ci mazhabul maliki yi dañuy wax ni bu fekkee nit ki daa faatu, masalan doom ji bu baayam faatoo, ndax mën na koo ajalil? Loolu xilaaful awlaa la, te mooy mazhab bi dañ see ute gisin, ndax aji daa bokk ci al amal al badaniya, mbir yi nga xam ne mbiru jëmm la, te mbir yooyee kenn du ko defal niyaaba. Bu fekkee ki muy ajalil faatuwul, moo ngi dund waaye dafa feebar, foofee la mazhab bi wax ne kon sib nañ ko. Kon sib nañ ki nga xam ne day ajali kuy dund waaye feebara tax mu koy ajalil. Bu fekkee nag moo ngi dund dara jotu ko mu koy ajalil, foofee dafa araam ci mazhabu Malik. Wallahu taala alam.
Salaamaaleykum mbokk yi, kon maa leen ziar bi di leen joxaat seen wàccuwaay. Waaw, man nag dama amoon benn question bu ma bëggoon a laaj, mooy ndax ab jullit bu góor mën naa takk koo xam ne du jullit? Waaw, loolu laa bëggoon xam. Ak tamit bu fekkee ne loolu mën naa nekk, naka la ñuy takkee sëy boobu noonu? Ba tey it ma bëggoon xam ndax ab jullit bu jigéen mën naa sëy ak koo xam ne du ab jullit. Waaw, maanaam koo xam ne jigéen la di ab jullit, ndax mën naa sëy keneen koo xam ne du jullit? Kon loolu moo nekkoon sama question. Bu ko defee rek ngeen jàppale ñu si.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu mel ni ñoo déggandoo li sëñ boobu laaj, te mooy ndax jullit bu góor mën naa takk ab ku nekkul jullit. Waaw, ci mazhabul Malik de jullit bu góor sañ naa takk ahlul kitaab, te mooy yahuud yi ak nasraan yi, ndax ñooñee ku ci nekk suñ borom wàcce na ci yow ab téere. Ki ko sariya di tere mooy majusiya, mooy ñiy jaamu xërëm baa ñuy jaamu jant baa ñu jaamu leneen. Waaye ñaar ñooñee nga xam ne sariya wàcce na ci ñoom téere sañ na leen a takk, donte mazhab bi da ko sib na jullit bu takk ahlul kitaab, waaye dagan na. Lim waxaatit mooy ndax jullit bu jigéen sañ naa dem sëyale ji keneen ku dul jullit? Déedéet, du ko sañ. Jullit bu jigéen sañu te dem di sëyal keneen ku dul jullit, ndax li waral loolu mooy dañuy gis ni doom ji day topp baay ji. Moo tax kon jullit bu jigéen moom amul droit de sëyal keneen ku dul ab jullit. Niñ koy takkee nag mooy comme ni ñuy takkee rek ab sëy ci islaam. Kon fii islaam dañuy xool islaam ni muy takkee sëy dañu takkee ko noonu. Walla.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen ziar bi wér, yéen a ngi ci jàmm baax, alhamdulilah. Ñun nag dañoo amoon fi benn question, mooy ndax koo xam ne amul jàpp, ku amul jàpp ndax mën naa laal kaamil? Koo xam ne amul jàpp ndax mën naa laal kaamil? Waaw, loolu laa bëggoon a xam. Ak ba xam ki nga xam ne dafa amee janaaba, waaw, ki nga xam dafa takk sobe, ndax kooku tamit mën nay jàng alxuraan comme mu koy tari wala yu ni mel? Loolu it bëggoon naa ko xam.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi, ginnaaw nuyoo bu sell boobu, day mel ni mbokk mi dafa laaj ba xam dina dagan ci ab jullit mu daldi laal kaamilub alxuraan te amul ak njàpp, mooy amul ak laab. Ci question bu njëkk boobu liñ ciy tontu mooy yellul, mooy daganul ci ab jullit muy laal kaamilub alxuraan te fekk amul ak njàpp, bu dee talgu gu ndaw gi la. Waaye tam yell na ci moom bu fekkee da koy tari, mooy dagan na mu tari ko te amuluk njàpp kooku. Waaye li nga xam ni moom la ñuy tere mooy ki nga xam ni dafa laabul ba pare di laal kaamilub alxuraan, ndax alxuraan moom ni nga xam ni yàlla suñ borom noonu la ko waxee, mooy kenn waru koo laal lu dul ñi nga xam ni ñu laab lañ. Kon loolu moom mooy tontu bi nga xam ni moom lañ ciy joxe. Ñaareelu question bi tamit mu laaj ba xam ki nga xam ni dafa amee janaaba, mooy dafa am tojtal gu mag gi, ba xam war naa laal kaamilub alquran.
Wala war naa mën a jàng alquran. Kon moom tamit day mel ni loolu nga xam ni moom mooy jàng alquran googu, donte tari la sax, yellul ci moom mu def ko ci jamono bi nga xam ni moom la amee janaba boobu, lu dul mu sangu ba pare ba janaba boobu wàcc ko ngir mu mën a soog di jàng alquranul karim, donte ne da koy tare. Kon laal moom waxuñu ko. Kon ci loolu liñ ciy leeral mooy ñi ki nga xam ni dafa am ak sobe boo xam ne bu yàgg la ci moom, lu mel ni ci côté soxna yi ci jamono bi nga xam ni dañuy gis règle par exemple, ak bi nga xam ni dañoo yore deretu wasin, mooy ay xaydu woon nifaas. Ñooñu ci jamono boobu may nañ leen ci ñuy tari alquran, mooy ci jamono boobu nga xam ni ñoom seen janaba boobu am nañ ko. Waaye ci dul lu dul kaa yooyu mayuñu kenn mu daal di muy tari alquran te fekk ni amagul ak laab ci sangu. Waaye bu fekkee nag ki nga xam ni tojtal gu ndaw gi la, moom mën naa jàng alquran, waaye laal lañ ko laal kaamil bi lañ koy tere. Kon loolu mooy li nga xam ni mooy précision yi nga xam ne am na ci diggante ki nga xam ne amul ak njàpp ba xam mën naa jàng alquran, mën naa laal kaamil, moom mënta laal kaamil waaye mën naa jàng alquran. Waaye ki nga xam ni nag dafa amee janaba, moom mënta jàng alquran donte ni da koy tari, waxantu malaak laal kaamilu alquran, lu dul ci ñaari cas yooyu nga xam ni moom lañu préciser. Mooy képp koo xam ne am na ak ñàkk a laab, warul ci moom muy jàng laab gu mag. Ñàkk a laab gu mag mooy tegtal, mooy janaba, yellul ci moom mu daldi muy jàng alquran donte ni da koy tari. Kon loolu mooy li nga xam ne leeraloon nañ ko ci laaj bi nga xam ne mbokk mi laaj na ko si.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen ziar bi wér, yéen a ngi ci jàmm baax, alhamdulilah. Ñun nag dañoo amoon fi benn question, mooy ndax koo xam ne amul jàpp, ko amul jàpp ndax mën naa laal kaamil? Koo xam ne amul jàpp ndax mën naa laal kaamil? Waaw, loolu laa bëggoon a xam. Ak ba xam ki nga xam ne dafa amee janaaba, waaw, ki nga xam dafa takk sobe, ndax kooku tamit mën nay jàng alxuraan comme mu koy tari wala yu ni mel? Loolu it bëggoon naa ko xam.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi. Ginnaaw nuyoo bu sell boobu, day mel ni mbokk mi dafa laaj ba xam dina dagan ci ab jullit mu daldi laal kaamilub alquran te amul ak njàpp, mooy amul ak laab. Ci question bu njëkk boobu liñ ciy tontu mooy yellul, mooy daganul ci ab jullit muy laal kaamilub alquran te fekk amul ak njàpp, bu dee tal gu ndaw gi la. Waaye tam yell na ci moom bu fekkee da koy tari, mooy dagan na mu tari ko te amuluk njàpp kooku. Waaye li nga xam ni moom la ñuy tere mooy ki nga xam ni dafa laabul ba pare di laal kaamilub alquran, ndax alquran moom ni nga xam ni Yàlla suñ borom noonu la ko waxee, mooy kenn waru koo laal lu dul ñi nga xam ni ñu laab lañ. Kon loolu moom mooy tontu bi nga xam ni moom lañ ciy joxe. Ñaareelu question bi tamit mu laaj ba xam ki nga xam ni dafa amee janaaba, mooy dafa am tojtal gu mag gi, ba xam war naa laal kaamilub alquran wala war naa mën a jàng alquran. Kon moom tamit day mel ni loolu nga xam ni moom mooy jàng alquran googu, donte tari la sax, yellul ci moom mu def ko ci jamono bi nga xam ni moom la amee janaba boobu, lu dul mu sangu ba pare ba janaba boobu wàcc ko ngir mu mën a soog di jàng alquranul karim, donte ne da koy tare. Kon laal moom waxuñu ko. Kon ci loolu liñ ciy leeral mooy ñi ki nga xam ni dafa am ak sobe boo xam ne bu yàgg la ci moom, lu mel ni ci côté soxna yi ci jamono bi nga xam ni dañuy gis règle par exemple, ak bi nga xam ni dañoo yore deretu wasin, mooy ay xaydu woon nifaas. Ñooñu ci jamono boobu may nañ leen ci ñuy tari alquran, mooy ci jamono boobu nga xam ni ñoom seen janaba boobu am nañ ko. Waaye ci dul lu dul kaa yooyu mayuñu kenn mu daal di muy tari alquran te fekk ni amagul ak laab ci sangu. Waaye bu fekkee nag ki nga xam ni tojtal gu ndaw gi la, moom mën naa jàng alquran, waaye laal lañ ko laal kaamil bi lañ koy tere. Kon loolu mooy li nga xam ni mooy précision yi nga xam ne am na ci diggante ki nga xam ne amul ak njàpp ba xam mën naa jàng alquran.
Mën naa laal kaamil, moom mënta laal kaamil waaye mën naa jàng alxuraan. Waaye ki nga xam ni nag dafa amee janaba, moom mënta jàng alxuraan donte ni da koy tari, waxantu malaak laal kaamilu alxuraan, lu dul ci ñaari cas yooyu nga xam ni moom la ñu préciser. Mooy képp koo xam ne am na ak ñàkk a laab, warul ci moom muy jàng lab gu mag, ñàkk a laab gu mag mooy tegtal, mooy janaba, yellul ci moom mu daldi muy jàng alxuraan donte ni da koy tari. Kon loolu mooy li nga xam ne leeraloon nañ ko ci laaj bi nga xam ne mbokk mi laaj na ko si.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, dama doon laaj ab question, te mooy ndax soxna yi nga xam ne dañuy fuddandu, fuddan googee tee ba bu waxtu julli jotee dañuy tiim ngir fuddanti. May laaj ndax sariya may na leen ñoom ñooñee ñu daldi tiim julli ngir sababu fuddan gi ñu fuddan. Laaj boobu laa bëggoon ko ma ci leeral.
Waaw, kon mbokk yi, ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay. Kon yow li ngay laaj moom mooy ndax jigéen ñi fuddan yi ñuy fuddan seen loxo yeeg seen tànk yi, loolu war naa tax ñuy tiim wala déet, ndax sariya may na leen ko wala déet. Kon bu ko defee, buñ sukkandikoo ci aaya bi Yàlla suñu borom di wax naan: yaa ayyuha alladina amanu ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsaxu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayni wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alghaa'iti aw lamastum annisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Kon foofu Yàlla suñu borom dane jullit ñi buñ amul ndox nañu tiim, dañ tiimee place boo xam ne wala suuf soo xam ne suuf su laab la. Waaye te buñ demee ci téere bii di Laxdari yu moom, foofu li mu wax ne moom ki war a tiim mooy kii koo xam ne dafay tukki, tukki goo xam ne tukki mooy Yàlla. Waaw, tukki mooy Yàlla, te tukki mooy Yàlla maanaam day fekk maanaam mu bañ a am ndox, wala boog ndox mi mu am amaana bu ci jàppee mën naa am problème. Par exemple ndox mi mu yor doyut, bu ci jàppee mën naa dem ba ci kanam mu mar te du am lu mu naan. Beneen bi, ki nga xam ne dafa feebar, feebar boo xam ne dina tax du mën a jëfandikoo ndox mi, wala bu ko jëfandikoo mën na ci am problème, kooku it ba tey tiim day war ci moom. Ba tey ki nga xam ne dafay nekk ci yoon ba tey, comme kon mën naa tiimal farata wala naafila wala yu ni mel. Waaw, mu ne ki nga xam ne dafa nekk ci dëkk bi, demul fenn, tukki wu deful dara, kooku moom buy julli moom mën naa tiimal farata, bu fekkee ne jàpp na ne bu nekkee di tiim, bu nekkee di dem di wuti ndox, balaa moo ñëwaat ndox waxtu wi mën naa génn, bu boobaa it kon moom dinañ ko may mu tiim. Waaw, dinañ ko may mu tiim. Waaye ki nga xam ne nag mu ngi fi te demut fenn, dara dalu ko it, feebaru deful dara, kooku noonu nee na duñ ko may muy tiimal ay naafila wala muy tiimal àjjuma wala ay jullig néew ak yu ni mel. Lu dul ne nag bu dee jullig néew ga moom kese moo fi sës, par exemple moom rek moo fi sës, te bu julleewut néew bi, néew bi mën naa yàqu, kon boobaa day war ci moom mu tiim jullee néew boobu noonu. Waaw, waaye nag comme bu fekkee lu jëm ci wàllum fuddan, fuddan nag moom du tee kenn mu jàpp, teewul kenn mu jàpp. Kon ngi mel ne comme ku leetu ay mees rek, boo leetoo ay mees it teewul nga jàpp. Waaw, ndax yooyu bokkul ci ngànt yi nga xam ne day waral tiim. Waaw, kon daal ñu xam ne jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy def loolu, nga xam ne bu ñu fuddanoo duñu jàpp ngir ne dañoo fuddanu, nañ xam ne ci ay caaxaan dong lañ nekk. Waaw, ci ay caaxaan dong lañ nekk, teguñ ko fenn. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu wér, di leen jox seen wàccuwaay. Kon mbokk mi dafay laaj ana yan bis ñoo gën a baax pour woor, maanaam bis yi nga xam ne ñoo gën a baax pour woor, woor goo xam ne wooru ngàtt nga lay doon. Waaw, bis yi nga xam ne ñoo ci gën a baax.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk mi day laaj yan bis moo baax a woor wooru gàtt ngal. Waaw, boo demee ci Riyaadu Saalihiin bu Imaamu Nawawi, ñaari xadis ñëw na fa di wax ci loole, tamay xadisu Abi Hurayra bi mu wax ni An rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal tu'radu al a'mal yawma al ithnaini wal xamis fa uhibbu an yurada amali wa ana saim. Abu Hurayra nee na rasul sallallahu alayhi wa sallam wax na ni dañuy gaaral jëf yi te Yàlla bisub altine ak bisub alxamis. Man de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi bëgg ñu gaaral samay jëf ci ñaari bis yooyee fekk man ma woor. Kon lañ cey déggee mooy taamu nañu woor bisub altine ak bisub alxamis, ndax ñaari bis yooyee ci lañuy gaaral jëf yi te borom bi subhaanahu wa taala. Aisha ummil muminin waxaat na ni kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yataxarra sawma al ithnayni wal xamis. Nee na Mustapha daan na nattale di woor bisub altine ak bisub alxamis, nga xam ne da koy dàkk saa bu ñëwee mu woor ci. Kon ñaari bis yooyu daal muy altine ak alxamis, ku bëgg a woor wooru ngattagal day ko dàkk ci ñaari bis yooyu. Wallahu taala alam.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di ziar wér di leen jox seen wàccuwaay. Dama doon laaj ki nga xam ne dafa doon julli, bi muy julli nag mu fàttee jàpp, ana lan mooy atteem? Maanaam da koo fàtte. Ak ki nga xam ne tamit dafa doon julli ba pare tey ko bañ a jàpp, dara julli noonu, moom wóor na ko ne amul jàpp, waaye nag mu julli ak ñàkk jàppam googu noonu, kooku it lan mooy atteem? Loolu laa bëggoon a xam.
Bismillah, alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala man istafa. Mbokk mi lim laaj ñu fas yéene ko tontu. Képp koo xam ne danga julli ba noppi fàttaliku ni man kat jàpp ma woon, dangay baamuwaat julli gi, jullee num toll. Bépp julli boo julli ci loo xam ne jàppoo nga pare fàttaliku ko, dangay baamuwaat julli yépp. Ndax xadis bi dafa waxoon ne laa salaata liman laa wudu'a lahu, képp koo xam ne jàppul julli, julli ga baaxul, da koy baamuwaat aslan, ngir julli moom daa bokk ci suruuti mooy man ma am taxaara. Bu fekkee nag moo ko tey, nga xam ne moom moo ko tey, wóor na ko ni man jàpp ma, wóor na ko maam daal, wóor na ko ni man am naa sobe sax la ñuy wax, mu gën a yaatu, wóor na ko ni man am naa sobe ma julliwaale ko, kon day baamuwaat julli gi yépp, da koy baamuwaat. Tey am na bàkkaar, bàkkaar gi mooy dafa def luñ ko def loowul, tey bàyyi na li ko sariya digal. Kon kooku moom ñaar lay boole, mooy am na bàkkaar tey julli ko da koy baamuwaat. Kee nga xam ne da koo def nag ci juumte, juumte gim juum moo tax dañ koy wàcce bàkkaar bi, waaye faaw ne mu baamuwaat ko, ndax lianna tahaaratal xadas min suruti sixati salah,